Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Bu jëkkoon xale yi daanaan fowee maatab lëmbal tëbati lëmbal, waaye naka ñun magi tey mën nañ wax ne maa war mbiic warati mbiic. Kon nag askan wi tey naka di mardi nu fas yéene rek ànd ci loolee di gaaf yi, dégâts yi, njombe yi, toftal ci itam li nga xamante ne nag moom moo di sunu papa Xurmbege ci waxukaay bi, tonto Ada ci jàppandal gi nag Ablaye Marie Sène. Voilà, mu mel ni kon bàkk ba daal dinay jip. Kon naka nu ànd ak góor gi Xurmbege. Papa Xurmbege, ñaara ngi ñu bari di ko xëccoo, muy sama avocat, sama médecin, ku nekk naan maa moom. Waa mais kan moo moom?
Ah, jërëjëf tonton Aada, laaj googu nga wax de, li waajee wax rek, ku lamb yaa tey daagul fañ la nobe. Sama avocat, sama médecin, sama docteur ak lu ci mënta am, daagul fañ la nobe.
Mu jeex tàkk nga doon riir ak ki fan la nobe. Voilà, nu jaajëfal ko moom papa Xurmbege. Kon naka askan wi duñ def lu dul daal di puus ba mëx dikk nag ci li nga xam ne mooy gaaf yi, dégâts yi, njombe yi. Miir bi nag mi ngi nii, miir bi miiru gaafar yi la. Voilà, mu ñe lu gaaf yi tëddee.
Voilà tonton, fi ma koy tàmbalee mooy 12 septembre. Ca 21 heures.
Waaw.
Fii la xewee ci RFM. Charles Faye.
Charles Faye benn.
Grand Charles nii lañ koy bàyyee.
Waaw, lu mu def?
Charles jàkkaarloo dafa tax Charles di ondile ko gondile.
Moom lu muy tiitaru? Charles lan lay tiitaru?
Luy jàkkaarloo.
Mu jën.
Mais Charles ah.
Et puis affaire dosé yooyu dafa xew yi.
Non Charles, c'est pas la peine.
Ah, léegi.
Xam nga ambassade Japon.
Waaw.
Ba ñuy wax Youssou Ndour moo gagné prix Nobel ba.
Waaw.
Des arts ba ak yooyu.
Waaw.
Charles Faye nekku fi woon.
Waaw.
Charles doon wax ci kàddoom.
Waaw.
Charles nee na prix bi. Dina gën a mbégte, dina tax Youssou Ndour gën a mbégteel ay soppeem.
Mbégteel ay soppeem, mais lii ban façon wax la lii nii?
Charles nee na.
Ah non, boo déggul wolof nga laajte.
Nee na Youssou Ndour dina gën a mbégteel ay soppeem de.
Xoolal lii rek, xamul dara.
Xool ma xool gis bi mu koy wax. Maaraa jeega tey gémmiñ ga dar gémmiñ ga.
Daa tiit, dafa tiit di, dafa tiit.
Maa xalaa waxal mu ne Charles waxal.
Mais Charles lan lay wax noonu?
Ah.
Charles mu laajte.
Mara bawol bawol la, moo gën a dégg olof Charles.
Mi ngi noonu.
Au lieu que mu wax.
Mais looy problème
mais sàkketu rek da bàyyi sàkketu gi.
Kon Mara dafa war a wax.
Dafa war a wax.
Loolooy dëgg.
Bu bàyyi Charles kàddu.
Mais nëbbatu mu Charles la ngi nii def ay dégâts nii. Ah.
Mbégteel ah.
Yooyu façon wolof mooy lan? Mbégteel mooy lan? Ah, léegi taxawal nii Charles, non, taxawal Mara Dieng, taxawal nii, yaa waroon corriger.
Voilà.
Voilà, Mara Dieng taxawal ci miir bi.
Voilà.
Voilà, yow am nga sérieux problème tey.
Yow comprendre nga.
Waaw, ak
21 septembre grand.
Waaw.
RFM.
RFM, waaw.
Matin deuxième partie bi.
Waaw.
Mooy rendez-vous semaine bi rek.
Waaw.
Booy miggi xam booy miggi léegi. Beñam bi da cee sotti liwiir ba mu bari.
Mooy mi ngi.
Waaw, booy miggi Marème.
Ah, pour man madame Ndiaye la sax.
Non.
Ah.
Non.
Madame Ndiaye.
Non, miggi Marème.
Ah d'accord. Ayca ñëw.
Maram Ndiaye.
Waaw, dafa ëppal guddi.
Waaw.
Waaw.
Grand daal.
Waaw.
Muy nettaliwaat di ñëwaat fi mu jaar yëpp, di wax ci Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye ci passation de service ba.
Waaw.
Mu ne Aly Ngouille war ko remplacer ci biir bopp jëwriñ jooju.
Li biir bopp jëwriñ jooju.
Jëwriñ kay mooy ministre ba.
Waaw, dëgg-dëgg man loolu laa xam.
Makkaanu jëwriñ ja wala diiwaanu jëwriñ.
Waaw kay.
Mu ne war koo wuutu ci biir bopp jëwriñ jooju.
Xoolal ma lii rek. Ah.
Bopp ci moom kay dugal na Aly Ngouille Ndiaye ci biir bopp Abdoulaye Daouda Diallo.
Mais léegi rédaction yi ci boppam noo tumuranke ñoo xam ne nii. Vraiment war nañ mën a dimbali gune yi.
Ah.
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 Lii pour lan la nii?
Ñi leen war a lijjanti xarmat rek.
Ah, lii pour lan la nii?
Ah waaw.
Ah.
Waaw. Maa tey rek.
Kii mi ngi taxawal nii ci miir bi.
Da taxaw noonu.
Kii Mara Dieng puusal ne.
Ah.
Sa ngandam bolok. Voilà, mi ngi taxawal nii. Waaw, ak kan?
Lii de laa fi yor.
Voilà, Mama Moussa Niang.
Mama.
RTS.
Ndar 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 ba.
Ndar ndar baa ngi toj jamono.
Déet waay.
Mais màggal gi novembre la.
Waaw.
Même moom indi na ko octobre.
Octobre.
Waaye ma ne mardi passé.
Novembre la wala décembre la?
Déedéet.
Ah.
Novembre la.
Novembre la.
Waaw.
Moom mu indi ko octobre.
Mais indi anticipé na xëcc yëf yi.
Ay waay.
Lu ko neex lay wax.
Ay waay.
Ah, doomi ndar laa ba ci lan? Xam na ne doomi ndar doomu ndar la, lébu la, dégg na wolof. Macha Allah, waaye ba ci.
Wax naa la ko. RTS yooyu garaawu fa. Parce que patron nekku fa.
Waaw, nga dëgg de.
Boo déggee Macky tukki na rek, xamal ne Racine dem na.
Wax nga dëgg de.
Waaw. Kuy contrôler.
Wax nga dëgg de. Mais Mama Moussa Niang, yow xamoo dara.
Ah. Xam nga mama yi ay temps ñeme woo ko woon.
Ñi da ñi la yeb.
Ah xam nga ne wal yow ñii nga yëpp mama.
Waa RTS la yeb.
Waa RTS nga yëpp mama.
Mais Mama Moussa Niang ma mi ne Walfadjri. Non, macha Allah, liggéey nice. Mais moment bii nii nii.
Njaax.
Lu ko neex lay def.
Njaax njaax.
Voilà, léegi nag taxaw leen nii yéen ñii ci miir bi.
Allez.
Voilà.
Allez, étalez vous.
Man Man aw ma dara lu may ragal. Toppatoo ma leen, lijjantiwu ma leen.
Ah waaw.
Mara ñëwal.
Dangeen xamul tontoo rek.
Mara ñëwee taxawal, ajal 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 ma bolok bi. Yow yow.
Grand Mara du sport de, attanu li nga koy sëf de.
Koo wax yow nga ne ko ngoon woo ma.
Attanu ko de li nga koy def nii.
Ku la ne Mara nga ne ko demee woo ma, yow mënoo bàyyi sa woo ma woo ma ji.
Door ma.
Te yaa ngi nii Sarr la fay di def dégâts nga waroon koo corriger, gàgganti woo ko di dar sa gémmiñ.
Door ma ngoon, door ma ngoon.
Ah, ma fëgg la ngoon tàmbaleeti nga.
Door ma ngoon.
Mara bal bu nu waxee nga ne ngoon u demee.
Door ma ngoon.
Yow ku la woo du la jot ngoon.
Door ma ngoon.
Non, du ma la dóor ngoon. I.
Barki sëñ bi.
Ah, danga may won ne booy Jurbel nga.
Grand, xaaral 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 xaaral. Grand, xaaral.
Xaaral mooy lan?
Xaaral.
Waaye bal ma escanté kii nga naan.
Xaaral.
Bal ma escanté ko.
Xam naa fi ngeen di mujj.
Ah.
Dafa am lu mu ko wax pour mu lijjanti la ko. Xaaral. Cool.
Mais am nga sens ah.
Voilà, cool rek.
Am nga sens, non, am nga sens laa la wax.
Cool rek bala mu cee Voilà.
Voilà, taxawal ne. Kii moom Moussa Niang taxawal nii.
Voilà.
Mi ngi ñëwal si yow sëggal.
Voilà.
Na ko ne jël benn mbéj. Acca.
Acca.
Noppil. Noppil bul wax. Voilà, ñëwal yow grand.
Ah.
Acca. Voilà.
Doy na grand, doy na waaw.
Voilà, jeex na ah.
Waaw, d'accord grand.
Merci.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.